Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Sans transition, dañuy dem fi nga ci li nga xamante ne mooy fan yi bëri na, wala boog mën nañ ne encre gi ci tuuru bëri na, wax ji bëri na, mooy livre bi nga xamante ne mooy le professeur Iba Der Thiam génnee, mi nga xamante ne day wax ci histoire générale u Sénégal. Lan moo ci sa xalaat?
Dañu gis ne rek wax ju yàqu la, te ñun Sénégal fii ñi ñuy tuddee ay intellectuel du ñuy intellectuel. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne yaalamuuna shairan min al ayati dunia waaye wa hum anil axirati hum xaafiluun. Ñi ñu tuddee ay intellectuel nee na fii saahir rek la ñu xam, saahir rek, waaye dara xamuñu ko, parce que l'islam moom képp ku ko jàngut, boo tourné woon àddina bi dikkit, jàppal ne dalagoo baax. L'islam moo fi nekk, mooy dëgg. Ku ko réere moom, jàppal ne jàngoo. Iba Der Thiam li mu bind lépp ay njuumte la. Njuumte yooyu bi ci njëkk bokk na ci mu wax ne boo demee ci page 227, dafa wax ne Mam Maaram taaw mi ngi tudd Balla Aïssa Mbàkke. Loolu njuumte gënu koo rëy, taawam tuddut noonu, mi ngi tudd Seex Ahmadou Farimata Seck. Mu wax ne Mam Balla Aysa Mbàkke moomu, way juróomu jigéen mi ngi tudd Soxna Aysa Dem. Tuddul Soxna Aysa Dem, Soxna Aysa Kan la tudd. Kon ku bind livre juum ci lii, lakk ko nga war a def, baa nga dem suuli ko, wa ilaa ñu toog waxtaane ko, ñu seet nu ñuy def. Livre la boo xam ne livre par loola moo yëkkati ñii, daaneel ñii. Réew mi yépp nag amul ku mu tooñut. Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, tout koo tudd rek ba ci ceddo yi tooñ na leen, ndax lam leen bindee ci seen maam amut. Man mënumaa toog di bind ci sa maam te yow doom nga nekk ba sët. Iba Der Thiam mii nag, dama bëgg a wax ne ci jamono sëñ Abdou Lahad dafa mës a ñëw Touba ànd ak Madoune Fall, moo nekkoon ministre des forces des armées. Bi mu ñëwee Touba, Madoune Fall wax sëñ Abdou Lahad ne ko dama lay présenté gan gu ma àndal, mi ngi tudd Iba Der Thiam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko borom xam-xam la, bind na sax ci Sëriñ Touba ab livre. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye nag mus a ñëw Touba. Sëñ Abdou Lahad ne ko nga ne lan? Mu ne ko mus a ñëw Touba. Mu ne ko lu mu bind dara amu ci. Moo nekkoon xalifa général des mourides, doomu Sëriñ Touba. Ne ko Touba mënoo bind Sëriñ Touba te mosoo ñëw Touba. Te Touba, Sëriñ Touba dafa nekk koo xam ne dafa am ñaari livre. Bii Sëriñ Basiiru moo ko bind, bii Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana yu muy Irwaaxu Nadim ak Minanu Baaxil Xadim. Mënoo bind ci Sëriñ Touba te jëloo Irwaaxu Nadim, Minanu Baaxil Xadim, mu leeral la ci histoire Sëriñ Touba nga bind ca. Tey bi muy bind livre bi, amul benn membre bu jógee Touba ba yoonu Murit ba xalifa général des mourides fekke ko. Kon daane baaxul tey, baaxul ëllëg. Dafa fekk ne da tombe màggalu Touba ak Masalikul Jinaan, mais bu jeexee xalifa général des mourides moom dana jël ay matukaay, danañ ko lakk baa danañ ko suul, wa ilaa danañ toog waxtaane ko, lu muy bind ñu jox ko ko. Sëñ Touba nag daa ñëwoon libéré nit ñi. Fa lay sa yujibu sa waadul jismi safaaxatal fatawu al fahmi. Sëñ Touba dafa waxoon ne man ma nekk africain, nekk ku ñuul kawar, taxul ma nekk ku gàtt xam-xam, baa ku gàtt alliwa, baa ku dof, baa ku yées, baa ku yaafus. Dafa ñëwoon pour libérer africain yi, daan ne amul ful la, amal fayda, bul ñàkk fayda, bul yeppar yeppare ci gannaaw tubaab yi. Lii nag moom lañ gis ne rek moom lañ fi tegaat tey. Li ci gën a garaaw nag mooy Iba Der teg ci ne olof existé wul, olof amut, olof amut ci réew mu toll ni Sénégal. Kooku yëpp Sénégal la. Mu ànd ko groupe boo xam ne xamuñ ci histoire u Sénégal dara, xamuñ ci réew mi dara. Tey tubaab yi bu ñu amee ci yow défaite duñ ko bind, mais bu ñu amee ci yow victoire bind ko. Te tubaab yi li ñu bind ci seen tubaab, seeni défaite binduñu ko, seeni victoire rek la ñuy jéem a bind. Xam nañu lépp ci liñ bind ci suñu mag ñu baax ñi ci réew mi dara baaxu ci. Kon ma ne Iba Der juum na, juum na, juum na, te am na fu ko nit ñi tegoon, waaye wàccee na garaatam, yàq na wayam. Kon tey dama ne histoire Sénégal ñun ñëpp a ko jàng xam ko. Kon tey lii mu bind dara amu ci. Iba Der ma woon ci sëñ Abdou Lahad nag, ba sëñ Abdou Lahat ne ko loo bind ci yoonu murit loolu amut, mooy Iba Deru tey bii. Kon loolu laa bëggoon a xamal murit rek ba ñu xam ne ay caaxaan la, ay caaxaan la, ay caaxaan la. Nañu sànni li fi baa ñu lakk ko, baa ñu toog waxtaane ko, kenn ku ci nekk la nga xam ci sa maam nga génnee ko, ñu teg ko ci taabal gi, mu mën a nekk lu rafet, ndax lii mun naa taal sax réew.
Imaam Serigne Cheikh Sall, ñu ngi lay jaajëfal, kontaan noonu trop ci dalal la, di la jox dig daje beneen yoon.
Ñi ngi sant bu baax a baax waa Jàmm ji info, mu nekk itam site bi nga xam ne bu am solo la, di informer nit ñi, di liggéey bu baax ci réew mi, di liggéeyal askanu Sénégal. Ñi ngi gërëm bu baax sëñ Muntaxa ci taxawaayam. Barki démb rek ñu ngi fekk kat Oustaz Taïb Socé ci nganale gi. Xam naa yow jotoo woon a ñëw, dañ laa làqatu, ndax ay nag lañ rayoon di ko noosee. Mu ànd ak Serigne Mohamed mii ba ñu ñëw mënuñ laa indaale ca nag wa sa wàll. Kon soxna Awa, ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm, di ñaan Jàmm ji info mu dem ba mel ni Al Jazeera.
Wala BBC nga xam ne adduna bi yëpp koy seetaan, adduna bi yëpp ko yitteel. Kon Jàmm ji info yàlla na dem ba àgg ci Al Jazeera ak BBC ci Sénégal ci barkeb alquranul karim.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.